Moom mooy toog ba sentir ne li nga xam ne sentir na ko mu yëkkati ko maye. Mais ni mu nekkoon tamit moom it ca chaîne ba taxaw fa rek lamb fa fees fa dell nit ki tamit di way toog dóoroo fay woo atte woo xeex nga toog benn rang bokkoo te boo jàll mu dagg.
Lamboon na fa de waaw.
Waaye tamit dana la wàccal te man loolu sax showbiz laa ko duggee woon.
Dëgg la.
Parce que gis nga moo concurrent boobu nga xam ne ci téléphone kii bu defee nii kële def na la showbiz la pour bu yeewoo ñu tudd ko naan Wally Seck ba li mu ko def ak nangam nag parce que foofu noonu la war a Wally war a def.
Te def lee.
Parce que son bi dafa yàggoon ci chaîne bi taxaw Wally tamit day way bu paree ci musique bi jàllaat ci beneen.
Te leneen waaw.
Mais mënoo taxaw ci kii ci chaîne jàmbur tamit mel la guy te avancé woo bàyyi woo dóoroo fay woo mais tamit moom it la ko Wally la mu bëggoon Wally jox ko ko xëy na jox ko ko moo tax mayu ko loolu la rek.
Ah daal lamboon rek ci seen ba Wally xamul lu mu koy toroxal, du ko toroxal moom waaye du ko toroxal, mais wax na ak moom ak philosophie pour mu wàcc seen bi, c'est compréhensible.
Waaw.
Dëgg dëgg.
Alors Gris 2 arrêté nañ ko sëñ Bada ginnaaw buñ ko jiiñee wàllum sàcc ay parfum foofu ca diwaanu Europe. Jot nañ cey xibaar ni arrêté nañ ko. Yow mi am nga ci lu la leer, dikkal ak ñun ci loolu.
Waaw, xam nga, waaw, comme ni nga ko déggee rek laa ko déggee. Mais Gris 2 moom coow li yoonam nekku ci woon. Boo xoolee coow li, waaw, coow li déedéet, coow li Gris Bordeaux la bu mag bi ak kii di Zeyna.
Ah ah waaw.
Ñu nekk France, mu fa daan dal këram. Donc ñu nekk ay xarit, nekk ay waay. Man je me rappelle très bien bi Zeyna bi koy waaji di takk ku góor ki, ñu ngi ko defalee fële King Fahd Palace. Man mi demoon naa foofu. C'était en xawma, dama jàppatul date bi ban année la. Donc demoon naa ci mariage bi, mariage boo xam ne 3 fan la. Gris moo ma indi woon sax affaire sécurité yi, mbëru sécurité yi foofu.
Waaw.
Donc je me rappelle très bien. Donc ñoom ñaar yàgg nan. Bi ñu amee coow nag, dëgg la am du dëgg, ci la Gris 2 mii ñëw taq rip ci coow li ba wax ci ay wax yu ëpp, wax yu débordant, parce que moom li muy wax dara leeru ko ci, dara xamu ci dara, parce que tey kay jabaru jàmbur la, mi ngi sëy sëyam, te seytaane ñaare fu mu xajul rek lay dugg. Donc Gris ak soxna si am nan problème ak jëkkëru soxna si, da cee war a maandu wala mu wax ci wax ju rafet comme ñëpp. Mais kàddu yi dafa xaw a ñaaw. Boo dégloo kàddu yi mu doon wax moo nekk ni.
Soxna si, ziar naa la. Xam nga liñ naan dëmm moom dëmm rek lay doon, te doomu aadama nag boo nekkee nit ku yiw waloo fréquenté ak doomu xaraam yu mel ni yéen. Te fu ngeen dal baaxul, seen accusation baaxul. Boo leen doon jiiñ Gris dara, danga ko war a wax ci leneen wala nga jaaree ko ci feneen, mais fi nga ko jàpp nii nii ak fi nga dal nii baaxul. Gris du sa jëkkër boobu nga xamante ne il est fou, ñëw dal ci benn caga mu jàpp ko di ko manipuler.
Su ajal kii bi son bi.
Man commencement bi dama ne woon rek ni waxu jàmm, mais ba ma demee ba essayé ba xam yow yaay kan, xam ne kii benn doomeraam la boo xamante ne dafa jóg pour détruire nit ak famem, teg ko ci ay duul ak ci ay collaborateur. Man nag bépp collaborateur boo am, man kese mën naa toj lëfal ndeyam ak fu mu mënti ne ci àdduna. Te yow da nga doon accusé waate muy jàll, def nga ko yeneen nit parce que sa jëkkër dof la.
Waaw.
Mi noonu
Saaga bi waaw.
Ok, waaw, mais audio la, ah, moom
taaga bee tax ñu waa ñu.
Waaw.
ñoom ñoo ko wax noonu. Donc mi ngi noonu, noonu la demee. Donc xam nga kàddu yi dafa ñaaw, te it teew coow li sa yoon nekku ci.
Sa yoon nekku si.
Donc fale nga wax ci lu rafet rek wala nga bàyyi ba Yàlla leeral yëf yi, parce que tamit lu ne mën naa xew, mën naa am malentendu la wala dara. Donc pour man taxawaayam du woon loolu daal ba indi ci problème yi yëpp. Te xam nga saaga dañ ko criminaliser ci réew mi. Donc dégg naa CNG, promoteur yi, gars yi ñëpp a ngi fa, mais xëy na ndaw si rek ko mën a baal, waaw.
Ndaw si xanaa moom plainte am na fu muy toll, yoonu ndaw si doot ci nekk. Mbir mi yoon lay doon ak ki nga xamante ni mooy l'accusé.
Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la. Waaw, dëgg la.
Yoonu personne bi nga xam moo porté plainte doot ci nekk. Moo tax nit ki li ngay def da nga ci war a bàyyi xel bu baax a baax ba ne serait-ce que pour yow sa propre personnel, sa propre yëf personne. Ndax liberté nag neex na de, kaso gu moom dara jarul, dara jarul ci àdduna nga def loo xam ne dañ la fay dugal. Alors ba continuer wala ñu bàyyi ngoone mu développé.
Waaw.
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 Comme ni nga ko déggee nii dafa rafetul wax na surtout ci yow coow loo xam ne yow sa yoon nekku ci. Ki def coow li sax kenn déggu ko moo wax Gris bu mag Gris 1 ba tey mi ngi toog jàpp ñàmburam.
Déedéet.
Yow nga jël, gis nga nit ñi dañoo bëgg a jël ay engagement ci nit.
Ouais.
Te nit ki dañu bàyyi problème mu jàmbur bu amee loo ci mën a wax lu rafet nga wax ca, nga def lu rafet, mais dañu bàyyi di jël ay engagement ci nit. Dëgg la Gris 1 Gris 2, mais réparel, defal nu mu gën a rafetee, woowal ndaw si nga arrangé.
Rafetal waaw.
Nga woo jëkkëram nga arrangé, mais di def ay jugement de valeur, di jël keneen ki sa mbokk ki nga faral aj ko, jël keneen ki di ko saaga, di ko xas.
Mhm. Ouais.
Am na yéen yoo xam ne dafa rafetul.
Mhm.
Rafetul, wax ji ñaaw na ñaaw goo xam ne si li nga fi jëkkoon wax, ndaw si da doon provoqué Gris ci ku am jëkkër. Nga taxawaat gis nga saaga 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 nit ki nday koo xam ne yow sénégalais la, ngay sénégalais, foo koy rëccee, wax ko ay wax yu ñaaw yu salte.
Mhm.
Ndax lan? Nit ki bu dara amee, défendre sa nit, waxal ko tey valeur yi mu xam ci Gris ak
Defaral seen bopp.
Mhm.
personnalité am, julliteem ak jiite gi muy jiite, na ko wax. Mais bul xam parce que la fa nekkoon ñoom ñaar rek, ku ne moo mën a taxaw sa aqulaay taalaay nga wax te Yàlla tax.
Ca Yàlla.
Gris moo mën a waat wax te Yàlla tax, Zeyna moom waat wax te Yàlla tax.
Mhm.
Mais di jël ay def di défendre nit ki bay jël jabaru jàmbur di ko xas, di ko saaga, di ko traité n'importe quel nom d'oiseau, lu ñaaw lu ne nga jël ko teg ko ci deram, dafa nekk loo xam ne dafa rafetul.
Ko saaga. Mhm.
Man de ànduma ci lii, ndax
Dafa rafetul.
Waa rafetul sax.
Dëgg la.
audio bi boo ko déggee ñaaw na, salte na, te xam naa duñ ko gisee saaga yi sax moo tax ñu dagg ko, parce que dafa rafetul sax ay nit ñu koy
Mhm. Mhm.
Dëgg la, dëgg la.
dégg di dégg ñuy saaga.
Mhm.
Nañu bàyyi di jël di faral nit ba diigal sa bopp ba nga romb musiba.
Dëgg la.
Am na yéen yoo xam ne dafa rafetul.
Wallaahi.
Moom mii personnalité gi mu am Gris en tant que ñëpp xam ko, warul toog sax di wax yi.
Mhm.
Na faral Gris, na wax ay valeur am yu mu xam ci moom, mettre ko en valeur, mais pas ngay jël ci sëyu jàmbu di xas nit ki, di wax nit wax ñoo, di ko traité ay caga, di ko saaga, di ko wax gros mots yoo xam ne mooy lool ci jabaru jàmbur.
Non.
Xam nga ne kii tey bu mën na sax risqué tey lu bari ci ay at ci prison, parce que li mu def nii moo tooñ.
Rafetul de. Mhm.
Dafa ñaaw.
Su ko ndaw si xoolu ci digganteem ak Yàllaam, mu baal ko rek, ndax dafay di indil boppam musiba.
Baal ko, waaw. Dëgg la.
Non, xëy na mu baal ko, dina fa na fàtte rek te Yàlla tax, parce que nit yi moom dañuy xëy suba ba ngoon jot nekk ci benn
Waaw.
Di tooñ
nit di tooñ.
Dëgg la, dëgg
kase, di tooñ rek
Na ko jéggal te Yàlla rek tax,
la.
tas. Wallaay am na mu solo.
te xam ne àdduna am benn solo. Te Yàlla àtte na, Yàlla àtte na ci kaw li nga xamante def na ko. Yoon mi ngi fi, yoon moo fi nekkal ñëpp, te yoon moom kiiwul kenn koo xamante ne rek yoon war na la mën a rëcc.
Déedéet, déedéet.
Alors sëñ Bada, ñu bàyyi la nga tàggoo, émission bi daal dinay jeex, ñu yëkkati jotaay bi.
Déedéet. Waaw, dëgg la. Di waxaale tamit Awu Kutis, Awu Kuti.
Mais Awoush Kitty, maa ngi gis ñu ne jàpp nañ ko Fama Kassé, c'est confirmé.
Waaw. Waaw, c'est confirmé, c'est confirmé, c'est confirmé que ne jàpp nañ ko.
Ok, loolu laa doon xoolaale information bi.
Ñu ngi koy waaj a
Waaw,
Lu mu def?
yóbbu
Fan?
Dubaï lañ ko jàppee.
Abu Dhabi. Waaw, Dubaï lañ ko jàppee. Du moo dafa nekkoon comme ni mu doon def, comme ni mu doon saaga Macky Sall, doon ko saaga après ginnaaw gi Ousmane Sonko, topp Ousmane Sonko di ko saaga ak ku ànd ak Ousmane Sonko rek di leen tam ay dëmm.
Mhm. Ay live, waaw. Waaw.
Am ñu nekk Dubaï nga am fulla, am personnalité. Xam nga waa kër Ousmane Sonko yi rek
Mhm.
Waaw
dañoo ñeme garsa garsa, ñoom duñu bàyyi.
Waaw.
waaw, bravo.
Comprendre nga? Daal di koy topp te Dubaï yooyu amu fa, di commencé doon tuumaal naar yi, ah, di leen wax n'importe quoi ci naar yi.
Mhm. Hmm.
Waaw, dossier bi dafa diis, dafa garaaw nag.
Non, mais loolu moom mën a man loolu c'est vraiment jaaxal na ma.
Du bi dossier bi dafa diis, dafa diis, dafa diis.
Cey Sonko ku ko songu
Mhm.
Waaw, ku ko song sànq.
sànq ak yonent bi.
Waaw, gis nga ni mu meloon ci Ousmane Sonko, moom lu mu doon waa kër Ousmane Sonko yi ñoo ko
Waaw,
Sonko ñoo ko
def,
kase tudd.
def, dëgg la.
parce que moom waa Ousmane Sonko yi la doon tuddoo. Waa Ousmane Sonko yi di ko jàppale, di ko vie, di ko zem ba mu egg foofu, mu xëy xëy bu ñëpp xam ko, mu xëy xëy wor wor bu ñaaw moom.
Mhm. Waaye ba ñëpp xam ko. Mhm. Mhm.
Ndax la ndax 5 million ci milliardaire.
Ndax waaw, te joxuñu ko sax.
Mhm.
Non, gars yi duñ joxe 5 million. Gars yi xam naa leen, gars yi 200 000, 300 000 lan lay jox avance.
Mais pourquoi man xam nga lan moo mën a jaaxal?
Xaalis.
Pourquoi nit toog yor téléphone am di live di saaga yaayu Ousmane Sonko, wala ngay saaga yaayu Macky Sall, wala ngay saaga yaayu keneen ak keneen, mel ni yow sa yaay bi nga xam moo la jur dafa gën yeneen yaay yi, te loolu tamit moo amul fenn.
Ñu toog bala fa. Loolu xewul Dubaay nag. Loolu xewul Dubaay te.
Man pour man loolu.